Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, seen mbokku Ndeye Khady ci seen canal Khady Thiam Té. Waaw, di leen ndokkeel ci fin d'année bi, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla at bi ñuy dugg suba yàlla na nekk atu jàmm ak salaam. Voilà, mu gën 100 000 yoon, dàq bu baax a baax 2020 bi nga xamante ne si xaw naa lëmbe jamono ji. Donc mbokk yi, comme d'habitude rek, nuyu leen, ziar leen, ndokkeel leen, indi leen tey jii tamit plat bu nga xam ne day neex xale yi daal, surtout jamono yi ñu toll. Léegi dama leen indi loon tey pavo. Pavo mooy genre copine la, copine la daal, mooy copine. Léegi copine bu ñu mariné ba mu jekk, defar ko ci biir. Ma indi leen sama ingrédient, ngeen xool ko. Voilà, copine bi boo ko jëlee, raxas ko ba mu set, waaye éviter graisse bi. Voilà, moom sax du yàpp bu bëri graisse, waaye danga koy raxas ba mu set rek. Voilà, wut sa ay soble. Am nañu soble bu nga xam ne moom lañ koy mariner. Voilà, am nañ suñu apio. Man biiru ganaar bi, biiru pavo bi, dama ci def apio ak limon. Voilà, limon bu ñor na ngay wut. Voilà, comme ça du xaw a wex. Waaw, limon bu ñor nga dindi xoob bi, daggate ko ba mu mel ni, boole kook apio bi, boole kook tuuti soble, mariner ko. Man moom laay dugal si biiru ganaar bi. Am nañ li suñu garli, moom mooy laaj ak kamoon, korkom, filfil ahmar, filfil aswad, filfil aswad. Ku ne yaa ngi làkk arab léegi ne ma filfil aswad. So ak suñu kii li ma mixé woon nii, kamoon, filfil ahmar, filfil aswad, comme ni nga ko xamee, ak tuuti jerba booy na ci jerba booy na, ma dëbb ko ba mu nooy, moom laa koy diwee. Waaw, am nañ suñu moutarde comme ni ngeen ko gisee nii. Waaw, am nañ suñu kaani vert yeeg tomate yi moom ba pare moom nga koy décorer, macha Allah. Léegi pavo bi, bu nga xamee ni kii nañ ko ba pare, automatiquement dañuy jël xorom bi rek ni ko ci yi ci kaw comme nii rek, fexe mu saf xorom. Voilà, léegi dama koy def nii ba pare, soog a jël paaka bi di ko jamat ndànk, parce que xorom bi dafa war a dugg ci biir. Moo tax damay préférer def ko nii ba pare, soog a jël paaka bi di ko ci laal ndànk pour mu mën a dugg ci biir. Man bu may defar pavo yii nii, dama koy raxas ba mu set, ma bàyyi ko ci, parce que man moo may dimbali pour pavo bi du wow daal. Boo dindee graisse yi nii, day xaw a wow. Mbokk yi, comme d'habitude rek, macha Allah, parce que yéen leen toggal pavo bu nga xamante ni que si dafa baax ci événement yu mel nii. Xorom ko ba mu saf rek. Xam naa suñu bouillon bi fàtte woon naa koo xaale. Boo ko defee nii, xorom ko ba mu saf. Moom yàpp bu neex a liggéey la, parce que mariner rek la soxla, biir ak bitti. Lii moom mën na tege ji nale. Voilà, léegi nag suñu kii yi nii dañ koy essayer, por favor, di ko bënnat nii si biir pour kii bi liñ koy piqué noonu mooy garle bi ñu defaroon dugg ci biir normal. Am nañu fii xooj bi, da ngay mel ne ku si piqué sa ganaar rek. Mais fii man bu ma defee boor bi aussi, damay defaat boor bi, parce que toujours rek di leen fàttali seen canal Khady Thiam Té. Na like yi jëm kaw. Mu ngi ni moom du yàpp bu bari graisse nag. Voilà, comme yàpp xar bu ndaw noonu la lay xaw a jox, wante taxul mu bari graisse lool. Voilà.
Léegi bu ñu ko defee nii, xam nga xorom bi déjà day xaw a mixé wu nii pour mariner ko. Moom pavot li ci ëpp solo mooy mariner. Macha Allah, mi ngi nii. Comme kii nañu jël nañ suñu garli, ñu boole ko jinjeer ak kaani poobar, voilà, dëbb ko ba mu nooy. Léegi nag moom lañ leen indil nii, voilà. Léegi nokkos bii nii, macha Allah, ñuy jël di piqué ndànk ci biir, ñu koy taxawal comme nii, voilà, piqué ko ba mu egg si biir. Cafka bi nag, kaani beeg poobar bi moom, ça dépend ci sa goût rek ak say xale nu ñu bëggee kaani ak yooyu. Arab day wax chaque jour bu lay jàngal togg, danaan la xas ba raxba. Xas ba raxba mooy comme ni nga ko bëggee rek. Cafka moom kenn ku nekk ni mu ko bëggee rek. Cafka kaani, poobar, affaire yooyu, xam nga. Même bouillon yi sax, am na ñu nga xam ne bëgg nañ kii, bëgg nañ bouillon bu bari, am na ñu nga xam ne bëgg nañ épices yu bari, am na ñu nga xam ne lu yem lañ bëgg. Donc kon nu mu la neexee rek, mais man en général lii laa koy defaree. Léegi lii nga xam ne moom mooy biiru ganaar, biiru pavot bi, dama ciy def garli ba mu doy. Ba pare dugal ko ci four bi nag, mariner ko ba kii ko, laxas ko papier aluminium ba mu fees. Gis nga. Laaj bi nii nga dëbb ko ba mu nooy ak junjeer, fexe ba mu dugg ci biir pavot bi, lu ne la, macha Allah. Voilà, ñu jël beneen côté bi, fexe piqué rek ba mu normal. Ñu jëlaat beneen côté bi. Pavot ci biiram dafa war a am laaj ba mu doy, parce que laaj moo koy safal moom. Xam nga yàpp bu xaw a ganaar a ko gën a saf ba tey, mais nag boo ko mariné ba mu saf moom, macha Allah. Diw ko ba mu jaar yoon. Mën naa dolliwaat garli bi tuuti sax. Biir ak biti, kanam ak gannaaw, lépp danga koy diw garli ba mu fees dell. Mooy laaj bi ak pimenté bi. Boo gisee lii nii defuma ci filfel aswad, maanaam poobar bu bari, parce que ci kaw, parce que dama bañ mu xaw a changer couleur bi. Boo paree nag danga koy mariner ba mu jekk, nga daal di koy nëpp. Bu la temps bi mayee, danga koy nëpp nag tuuti. Pour affaire bi gën a pratique rek, rak tak nga koy def. Ngeen baal ma ci léeg-léeg damay jël li limon bi boole ko moom, presque limon lañ koy kiiwee. Lii ma teg ko fii pour mariner bi incha Allah. Jëloon naa fi sama ay laurier, moom day am 4 laurier ci biir wala 5 sax, gisoo 5 laa def. Laurier bi yaa xam bu tooy wala bu wow boo ci am, dégg nga. Lii apio la, ñoom ñaar dama leen di boole ñoom ñëpp. Li nga gis ni lépp ci biiru ganaar bi la jëm. Voilà, amoon nañ fii suñu filfil ahmar ak kamoon di ci kaw la jëm après. Voilà, Koy boole yépp, mélanger ko ba mu egg, nga jël si tuuti moutarde def ci kawam. Xam nga amoon na kii ba pare, xam nga amoon na. Voilà. Waaw, xoola léegi man maa ngi daje boole woon lii nii, sama limon, soble bi, xam nga, ak garli bi. Day amaat tam garli, day amaat laaj bi nga xam ne moom lañ dëbboon ba pare. May ma fii tuuti moutarde. Voilà, nga boole ko maas. Waay, léegi lii nga gis nii yëpp ci biiru ganaar bi, ci biiru pavot bi la jëm. Tegal moutarde benn tuuti. Non, jaana sa jaana. Voilà, boo ko mariné nii ba mu saf rek, nga daal di dugal nag. Lii day dugg lépp ci biiru pavot bi. Ba pare nag nga defar sa beneen lii mariné bi apio la ak soble ak limon, waa ak yu saf-saf yi, saf-safaan yi moom comme ni nga ko bëggee rek. Voilà. Danga koy chargé ba mu fees parce que day may jëmm pavot bi. Bu fekkee ni comme pavot affaire gis nga ni suñu pavot mi ngi commencé gaaw di jël volume nii. Dafa rafet daal ci table boo ko teg, boo ko defee ni chargé biir bi ba mu fees ak ay ñama-ñama yu neex. Gis nga laurier bi nga xam ne moom du manqué fenn ci sama taal, macha Allah, ak apio. Apio jerba bu neex la ci togg. Nii laa bëggee woon sama pavot bi tey, may ko sama mbokk yeeg sama xarit yépp nag, macha Allah. Bu paree daal yéen ñi ñépp laa yekkal rek. Gis nga léegi lii pour tëj ko du jafe, sa ñaari palijoo rek ngay jël, bomb ko ba ci kii ko, boole ko ñoom ñaar ba mu def nii rek nga tëj. Voilà, boo jëlee sa palijoo nii rek, fexe kii ko ba mu egg, nga tëj benn bi. Ganaar mooy gën a yomb, pavot deram dafa xaw a dëgër, mais amul problème, dana dugg. Parce que lu mu gën a fermé gën a nice ci teg bi noonu après. Comme nii léegi tànk yi ñun dañuy préféré ñu defaral ko benn wëñ bu nga xam ne moom ngay kii. Boo amee fil yooyu ñuy utiliser ci waañ bi tamit baax na, mais boo ko amul nga jël filu algodon. Man nii laay def, damay njëkkee si tànk bii nii, damay njëkkee tànk bii nii comme ça. Bu paree dangay lem beneen tànk bi si kawam. Voilà, boo ko defee nii, boole leen ñoom ñaar, macha Allah, takk ko ba mu taxaw, ci lay am benn forme bu dëgër bu kii bi daal. Nga jëlaat kii bi ni boole leen ñoom ñaar. Liggéey bu simple la. Ay co. Voilà mbokk yi, pavot Navidad laa leen indi loon. Mu ngi nii nag, sama yu sew sewaan yi ma jaxase woon nag, muy ay korkorom, kamoon yépp, danga koy teg nii ci kaw ndànk nag.
Day dikk rek jaar yoon, macha Allah. Ñu koy def rek. Daal di koy lijjanti ba mu saf, fexe ba mu maase rek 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 rek. Gisoo pavé bu comme kii naa, comme ci biir dama ko defar, xaw koo duy ba mu xaw a fees nii, ay sobleek ay marine ci biir ba mu saf nii, macha Allah. Ku ne may na moutarde tuuti. Waaw, léegi de la tuuti moutarde nag ci kaw. Maas aquí muy bien suficiente. Voilà, bi mooy dernière couche bi nga xamante ne que si suñu pavo daanaka mariné bi pare na. Bu ko defee ñu soog a jublu nag ci mariné wu. Léegi mariné bi boo ko defee, normalement danga ko war, bu la ko temps bi may, nga bàyyi ko ay 2 heures de temps, 3 heures ba mu dugg ko. Dinaa am tuuti vinaigre lu ma ci def, parce que man comme soppuma vinaigre loolu, waaye bii moom mënta ñàkk vinaigre, comme mariné la bu nga xam ne vinaigre. Voilà, xool suñu crème, echar un poquito de vinaigre. Voilà, dañ ko ci laal tuuti rek, mu ngoog, está bien. Casi normal. Mbokk yi, toujours rek di leen fàttali ñi ak seen canal Khady Thiam T, bu leen fàttee like yi ne jëm kaw, lu ñuy arrangé trop la. Voilà, bëggoon leen ko defal nii ba mu egg rek. Plate bi nga xamante ni si moom lay dugg ci four bi, moom fa laa ko mariné, nga xamee ne day gën a pratiquer liggéey bi rapidement. Aco ndax pausa. Bale léegi mariné bi nii liñ ci taamu, comme ni ma leen ko waxee woon léegi, normalement war ngeen ko bàyyi ay 2 heures de temps bu leen ko temps bi mayee daal. Voilà, boo jëlee sa papier aluminium nga kii ko ci, nga lëmas ko ci ba mu egg, bàyyi ko fële. Léegi yi mu war a am yépp am na ko. Li ngay def rek moom mooy daal di koy laxas ak papier aluminium ba mu normal, nga bàyyi ko, denc ko lu mat ay 2 heures de temps, soog ko dugal ci four bi. Léegi nii lañ koy def. Moom dafa soxla commencement bi, après dañuy ubbi aluminium bi pour mu ñor ci kaw, pour mu xonq ci kaw. Mais li ci ëpp solo mooy nga def ko nii papier aluminium. Waaw, sama mbokk yi, am na ñu may tere léeg-léeg ak papier aluminium, waaye nañ ma jégal tey ba tey paase rek, macha Allah. Parce que pavo boo ko defee nii, mariner ko ba mu kii, nga daal di koy tëj papier aluminium nii, taalal ko four bi feu doux, feu bu nga xamante ne si day xaw a yem tuuti, du nekk feu bu mag. Teg ko fa nag, fàtte ko fa mu jëm ngoon, wàññi ko ba mu set nii. Ba tey sax des na, parce que fii mi ngi am tuuti kii espace, du ko jar na ñu koy tëj ba mu fermé carrément. Ndax moom daanaka saxaar moo koy ñoral nii. Boo ko dindee, boo soobee Yàlla, bàyyi ko nii nag mbokk yi ba ci kanam ay 2 heures de temps yooyu, après nga soog a ñëw nag, soog ko dugal ci biir four bi.
Tuuti ci kanam ñu eggalewaat suñu vidéo. Waa mbokk yi, macha Allah, bi ñu garder suñu pavot bi, après boo ko mariné ba pare, ñu garder ko lu mat ay 2 heures de temps moom moo gën. Man sax complété ma ko parce que temp bi mayuma ko, waaye li gën moom moo nga bàyyi ko mu am ay 2 heures de temps à peu près. Mais macha Allah, léegi ñun mën nañ jël suñu four teg ko, te boo koy teg ci four bi, bul ko teg ci bu ndaw bi, danga koy teg ci digg bi, nga xam ne day am feu doux ba pare, wàññi gaz bi ba mu yem. Voilà, four bi na yem, na gën a ndaw. Moom li koy ñoral daanaka du taal bi, saxaar bi moo koy ñoral ak tàngaayu four bi daal. Mais itam bu mu kii dool. Bismillah rahmaan rahim. Así del medio. Ay, léegi mi ngi nii, nga bàyyi ko fa nag mu ni fa non. Ah non, benn bi yéegul. Le vamos a meterlo por otro. Así. Ak papier aluminium bi dañ koy dugalaale ba ci kanam, nga soog koo génne nag, gis nga. Parce que moom boo dindee papier aluminium bi rek day daal di wow. Waaw, bu ko defee lii lañ leen fi indiloon. Tëj ko nag, fàtte ko fa ay une heure de temps jëm une heure et demie mentras ñuy kii. Après ñu xool suñu marine nag nuñ koy defaree. Même marine bii nii, man dama koy lakk ci four bi bu paree nii, duma ko def marine à part, dama koy def ci four bi muy ñor ci booram, te du nekk marine bu xam nga xam ne dafay xaw a tooy daal. Voilà, marine la bu lay nekk bu nga xam ne comme genre soble bu ñu lakk rek ci wetam daal. Boo orné sa mesa ba pare, teg ko ci booram. Nii laa koy defee. Léegi marine bi, comme li ma la waxoon, damay soxla sama ay cube Jumbo, limon bi nga xamante ne que si moom laa doon mariner pavot bi. Gis nga, dama wàññi woon genn wàll gi. Man maa taamu genre tranche soble bii nag ci ñam bu nga xam ne day dugg ci four bi, man maa ko ci taamu. Yow boo bëggee mën ngeen def bu sew comme mën nga def bu carré, mais man bii laa taamu ci luy dugg ci four bi, parce que du nekkul marine bu nga xam ne day ñor ba seey, marine la bu nga xamante ne que si day xaw a am tuuti ñam. Voilà, comme dañ koy lakk ci four bi moom tamit, ngay xaar ba pavot bi ñu kii rek, nga def ko ci rebooru pavot bi mu génnaale. Comme ça nii laa ko bëggee. Bu pare nga def sa marine, sa limon, sa cube, xam nga, ak kamuun, comme li ko na wax léegi, fëlfël aswad, fëlfël ahmar. Voilà, lii mooy suñu limon bi nga xam ne moom lañ ci def. Voilà, ak suñu cube. Am nañ tuuti xorom, xam nga pavot bi nag dafa xaw a saf xorom, tuuti rek lañ ciy def pour xaw mu xaw a kii. Voilà, nga daal di ciy def sa moutarde ak sa kamuun. Waaw mbokk yi, mi ngi nii, comme suñu marine bi nii lañ ko bëggee woon, macha Allah. Def ko bu simple rek, limon lay doon ak kamoon, tuuti poobar, mu bañ a bari, comme ni ma leen ko waxee, kenn ku nekk ak noo ko taamu. Voilà, et ak sa moutarde, macha Allah. Ñu def ko noonu rek, di xaarandi tuuti, comme li ma leen waxoon rek sànq. Four bi moom daanaka boo ko xasee teg, Mën nañu dem ba ci kanam, dañuy dellusiwaat ci kanam, nga commencé waat orné waat. Mi ngi nii. Waaw, seen pavot mi ngi ci biir four bi, ngeen bàyyee ko fa noonu nag luy toll ak une heure de temps et demi, 2 heures de temps. Bu leen ko yàkkamte, bu ko togg togg yàkkamte, nga tëj ko fa rek, ba ko fa, defal sa marine bu jaar yoon, teg ci boor bi. Genre togg yu taf tafee la te dalay dimbali ci togg feet yu mel nii, macha Allah. Mbokk yi, toujours rek ak seen canal Khady Thiam T, nuyu leen, ziyaar leen, ah, di leen ñaan tamit comme avant rek, like na jëm kaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, ba ci kanam ñu continuer ak seen canal Khady Thiam T.